Asalaamualeykum mbokk yi, ñu ngi leen di dalal ci chaîne bi di Sàkku Xam-Xam. Ci Sàkku Xam-Xam nag, seen mbokk Mourtala Mbaye mooy ñëw di am ak yéen ay waxtaan yu am solo. Mourtala Mbaye nag dafa doon docteur ci économie. Xam-xamam màcc ci économie du développement, monnaie et finance internationale ak bépp xarala ngir boole koom-koomu réew mi, maanaam intégration économique et monétaire. Nekk professeur yi tamit ci économie, jàngale ko ci université yu bari ci Dakar ak bitim réew. Ci li jiitu loolu, liggéeyoon na BCEAO ay at yu bari ba nekk fa sous-directeur. Mourtala Mbaye nekk tamit ku mës a am taxawaay ci lépp loo xam ne mën na jëmee Sénégal ak Afrique ca kanam. Loolu yóbbee ko bu mu bind ñaari téere jagleel ko Afrique ak Sénégal. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di bàyyi ak seen mbokk ngeen jëm ci waxtaanu tey bi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy topp di ñu seetaan ci YouTube bi. Man seen xarit, seen mbokk Mourtala Mbaye, ma dellu siwaat comme ni ma leen ko diggoon, waxtaane, fas yéene waxtaan ak yéen ci benn thème bu nga xamante ni tey dafa nekk thème boo xam ne dafa soxal àdduna bi yépp, maanaam mën nañu wax sax dafa yëngal àdduna. Loolu mooy lan? Mooy mbirum immigration, maanaam ñi nga xamante ni surtout immigration africaine, muy doomu Afrique ak ay doomu Sénégal, muy suñu réew. Ndax nee naa leen chaîne bi mbiru Sénégal lay waxtaanee, lu jëme Sénégal lay waxtaanee, lu jëme doomu Sénégal kanam lay waxtaane, mbiru Afrique lay waxtaane, lu jëme doomu Afrique kanam lay waxtaane. Kon nag immigration dafa nekk mbir mu nga xamante ni dafa laal doomu Afrique yépp. Ma leen di ñaan nag, fu ngeen toll dee leen abonné ci chaîne bi, su ko defee dara du leen raw ci yi nga xamante ni waxtaan yi nga xam dinañ koy def. Immigration lan la? Du lenn lu dul ay suñu doomu réew, li ci ëpp bokk, ñoo xam ni dañu bëgg a dem gis yeneen dëkk wala ñu dégg yeneen dëkk, ñu am yaakaar ni kat buñ demee foofu danañ am ëllëg bu nga xamante ni moom mooy dàq bi ñu am fii. Loolu nag di àq ak yelleef bu nga xamante ni àdduna moo ko consacré, li ñuy wax droit de l'homme la. Nit war na mën a tukki fu ko neex ci kaw suuf si, ndax suuf si Yàlla moo ko moom. Waaye ci kaw loolu nag, am na ñoo xam ne gisee wuñ ko noonu. Xëy na ñoom comme seen réew am nañ ay koom, wala am na ci seen réew ñu nga xamante ni am nañ ay xel yoo xam ne dafa feebar, dañuy jël nag immigré yi, lu ne lu jóg ñu xëpp ko seen kaw, jafeñ-jafeñ bu fa am ñu xëpp ko seen kaw. Boo samaan si xiinee ñu ne noom la, bu tawul ñu ne immigré la. Ba tax na tey immigration nekk mbir mu tar. Li ko taral mooy lan? Mooy dëkk yooyu kat, muy dëkk yoo xam ne ñoo ñu ëpp doole, dañu jël lu ñuy wax seeni frontière daal di koy tëj, wala ñu tegal ñu ay anam maanaam yu nga xamante ni pour ñu jéggi ko pour dem seen dëkk day metti. Maanaam il faut que ñoom ñu d'accord nga dem seen dëkk. Loolu mooy donc ay problème visa. Te xëy na visa yi demewul noonu, te xale yi bëgg nañ dem. Loolu tey mooy li nga xamante ni tey moo rëmbe réew mi, lëmbe tamit réewu Afrique yu bari. Moo taxoon tey ñu bëggoon ci waxtaan. Ay bés yële génn defoon naa benn waxtaan di ci wane ni nga xamante ni ci wàllu koom-koom buñ ko defoon, xëy na xale yi dinañu toog. Waaye nag loolu yëpp nag bu amee tam ak lu réew oomale oomal, du tere dina am ñoo xam nag dinañ bëgg a voyager, ndax ñooñu dëkk yooyu di wax ñoom dañuy ñëw fii, dañuy ñëw fii di fi wut teraanga, dañuy ñëw fii di dem. Waaye mbir mi mooy ñoom bu ñuy ñëw suñu dëkk, ñoom amuñu problème, dañuy ñëw sans problème, jël suñuy alal dem. Waaye ñun bu ñu fa bëggee dem, ñu ne ñu déedéet. Et moonte de ñoom ñoo indi li ñuy wax concept yooyu ñuy wax ci tubaab mondialisation. Xam naa yàgg ngeen ko dégg. Globalisation yàgg ngeen ko dégg. OMC yàgg ngeen ko dégg, muy Organisation mondiale du commerce, kuréel goo xam ni dëkku àdduna boog yu ci bëri ca la ñu bokk, maanaam di organiser, maanaam di wax nu nga xamante ni dëkk yi noonu la ñu war di jaayante ak di jëndante. Mais ci baat yooyu ma yëkkati léegi, muy globalisation, mondialisation. Mondialisation mooy lan? Mondialisation mooy maanaam la libre circulation des biens, c'est-à-dire donc marchandise yi nga xamante ni réew yi ñu ngi koy defar, yooyu kat mën nañuy dox, maanaam bu doon ay nit la ma ne mën nañuy dox dem fu leen neex, maanaam yooyu moom du ñu am frontière, kenn la leen laaj visa, kenn leen laaj dara. Ñoom ñoo indi it globalisation. Globalisation mooy xaalis bi, koppar yi mën nañuy dox nu leen neexee, mën nañ jóge Afrique dem Amérique, mën nañ jóge Afrique dem Europe, mën nañ jóge tam Europe ñëw Afrique. Ñoom ñoo wax OMC, maanaam muy kuréel gu nga xamante ni réewu àdduna bi yépp presque ñoo ci bokk. Kuréel googu nag lan lay wax? Danaan réew yi war nañ mën di jaayante ak di jëndante librement. Mooy Tey tubaab bi bu amee marchandise am, war na ko mën a indi Sénégal te du fay droit, li ñuy wax droit de douane, du fay dara. Day indi jaay, bu ngoonee mu ballax dem yoonam. Sénégalais bi tam mën na def noonu, dem Amérique wala dem Europe jaay, moom it bu ngoonee mu ballax dem yoonam. Waaye nag loolu dafa nekk mbir ñu nga xamante ni ñun arrangé wuñu, ndax ñoom ñoo ñu ëpp doole. Ñoom buñ fi indi seeni marchandise, ñoom li ñu koy lim leen di dikkee buñ koy defar moo gën a tuuti. Jumtukaay yi ñu yor pour defar seen marchandise moo gën a xarala suñu bos. Su ko defee ñoom yi ñu fiy indi day gën suñu yi ñuy defar fii, ba pare gën leen yomb. Bu yàggee suñu économie day normeelu. Pourtant loolu ñoom ñu ngi ñu koy imposer, ñu ngi ñu koy teg. Déggoon ngeen fi lu ñuy wax les APE, les accords de partenariat économique entre les pays africains ak l'Europe. Loolu rek la woon, dañu bëggoon imposer lool ne léegi kat comme ñun suñuy marchandise buy dem seen dëkk du fay droit de douane, ñoom it kat léegi seen marchandise buy ñëw fii bu mu fay. Te ku nekk xam na ne loolu buñ ko defee ñun suñu ngaañ la, ndax ñun ñoo gën a néew doole. Waaye loolu ñu ñu koy imposer. Waaye li nga xam ne nag ñoom duñ ko mës a, duñ ko sax xalaat, duñ ko sax gént, mooy marchandise yi na ñëw, maanaam or bi na dem, diamant bi na dem, coltan bi na dem, lépp, pétrole bi na dem, gaz bi na dem. Waaye nit ñi nag, yéen kat toog leen seeni réew, soxla ñu leen fii. Waaye ñoom bu ñu bëggee ñëw dañuy ñëw. Mbir mi dafa am solo tey ci àdduna bi ba nga xamante ni dëkk yépp yu bari presque tey loolu moo fay waxtaan. Ñu jël benn dëkk boobu ñuy wax États-Unis, maanaam Amérique. Tey ñoom ñi ngi ci ay jongante pour fal njiitu réew bu bees. Wante ñetti poñ yi nga xamante ni maanaam campagne bi ci ñetti poñ yooyu la sukkandiku mooy lii may waaj a wax: économie bi, droit d'avortement, maanaam koo xamante ni jigéen bu ëmb war na lor, bu ko neexee mu yàqu ko, ak bi ci tegu mooy mbirum immigration, maanaam ñi nga xam ne dëkkuñ ci réew ma daal bëgg a ñëw dugg ci réew ma wala bëgg a ñëw bëgg faa nekk. Te nag ñetti poñ yooyu nag benn ëpp ci sa morom doole. Tey seen campagne bi yëpp presque ci ñetti poñ yooyu la, parce que ñetti poñ yooyu la ñuy yaakaar ñoom, muy ki nga ñaar ñi nga xamante ni tey ñoo jogante, muy Kamala Harris ak Donald Trump. Ku ci nekk foog nga ne ñetti yooyu boo ci waxee lu dalal xelu ñi nga xam ne ñooy voté, di nga am ndam ci élection yi di ñëw. Kon nag immigration am na importance foofu. Ñu yeewu démb ñu ne tam Allemagne, seen premier ministre bi, xam nga Allemagne ñoom premier ministre bi moo yor nguur gi, régime parlementaire la ñu yor. Premier ministre bi ne kat léegi dañuy lever certes dafa am yoo xam ni dafa amoon, maanaam loi yoo xam ni Schengen moo ko teg. Maanaam tey boo xasee ba dugg espace Schengen, espace Schengen mooy espace bi composé presque dëkk yu bari Union européenne, ñoom ñu ànd daal def seen frontière muy benn. Donc tey boo duggee Espagne, boo demee France, kenn du la contrôler, maanaam kenn du la laaj ay këyit xanaa boo, parce que boo xasee ba dugg Espagne rek amatul contrôle. Léegi nag loolu lañ bëgg a dindi. Su leen neexee nga dugg Italie, nga ñëw France, ñu contrôler la. Allemagne nag nee na léegi ak foo mën jóge, foo mën a jóge, boo ñëwee Allemagne dinañ la contrôler. Kon nag loolu mooy gën a mettil anam yi nga xamante ni tey ñi nga xam ne duñu ay allemand noonu la ñuy duggee Allemagne. Kon muy ñaar. Gouvernement France bu bees bi tamit, ki ko jiite di Michel Barnier, yaakaar naa ñi topp actualité, maanaam ñi topp xew-xew yi, dégg nañu ne mbirum immigration ku ci juboo la ak Front National, maanaam ñu leen di wax léegi Rassemblement National, muy parti boobu nga xamante ni parti bu raciste la, muy parti boobu nga xamante ni ñoom ba ñu sosoo ba tey seeni seen maanaam fi ñu teg seen politique pour jàll, pour tubaab yi mën leen voteel, li ci ëpp doole daal mooy immigration. Ñoom daal lu xew rek immigré yi la. Seen comptes sociaux yi, maanaam seen comme ak sécurité sociale yi nga xam ne mooy faj nit ñi ak yooyu, su xaalis ba ci def bëree ñu ne immigré yi la. Su fekkee ne am na ku ñu gaañ wala ku ñu jàmbalu fi, ñu ne immigré yi la. Su fekkee ne am na ku ñu jàpp muy trafic drogue, balaa ñuy xam kenn kan la sax, ñu ne immigré yi la. Kon nag parti boobu buñ nee nag moo premier ministre France bu bees bi ñu koy wax Michel Barnier, affaire immigration dafa mel ne ñoom réeroowuñ ci, déggoo nañ ci. Loolu kat nag dafa war a jur ci ñun africains yi, ci ñun sénégalais yi nag tiitaange. Kon nag waxal naa leen ñetti dëkk, ñaar yu am doole Union européenne, ndax Union européenne tey Allemagne mooy borom doole bi ci wàllu koom-koom, moo jiitu, France moo ci tegu. Ma indil leen tamit États-Unis d'Amérique nga xam ne moo ëpp doole fi mu ne nii ci àdduna bi. Kon nag ñetti réew yooyu kat bu fekkee dañu gën a taral maanaam anam yi nga xamante ni noonu la fa immigré yi, maanaam gan yi duggee, kon mooy kat jóg jot na, wax jot na, maanaam problème am na. Kon daal loolu tey daal mooy li nga xamante ni Mooy solos immigration. Waaye te pourtant de ñoom dañuy wax rek de, mais immigré yi amal na leen njëriñ te ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Ndax dëkk yu ci bëri, boo demee Allemagne tey, ñi ngi dem retraite ba ay sos, da ngay gis ñuy liggéey ba am 67 at. Xam nga ne kuy am 67 at jëm 70 at booy liggéey foofu, mbir am na fa. Parce que dëkk yooyu, du Allemagne kese, ak dëkk yu bëri, maanaam jigéen ñi, doom yi ñuy am dafa bëreetul. Te ku ne xam na ni ci guerre bi Allemagne perte na ay ndaw yu bëree bëri bëri. Ndaw yooyu ba léegi ñoom dabuwuñu ko. Te ku ne xam nañ tamit bi ñaareelu guerre bu mag bi, maanaam ni ko wax deuxième guerre mondiale passé, ah, dafa mel ni ñoom nag dañu commencé ne dañuy noos, maanaam daal ay liir ak yooyu da leen di sonal. Mooy li ñuy wax les 30 glorieuses, la période des 30 glorieuses. Mi ngi tàmbalee ci 1945 ba 1970 75. Boobu nag ci lañ nekk nag ne ñoom kat ay doom da leen di tardeel, nangam nangam, ba foofu lañ jógee, maanaam ñu am li ñuy wax déséquilibre démographique, c'est-à-dire que seen population na mu waroon demee demeetu ko, daa bëri ay màggat, néew ay ndaw. Kon ñoom soxla nañu immigration. Boo demee, ma jël France bi nga xamante ni xëy na moom laa gën a xam. Dañuy former at bu nekk 60 000 ingénieurs, 10 000 ci ingénieurs. Mais ñooñu bu ñu leen former, bu ñu leen tàggatee ba ñu war a liggéey, mën nañu wax 40 000 yëpp dañuy dem. Fan la ñuy dem? Ñii dañuy dem Suisse, ñii dañuy dem Angleterre, ñii dañuy dem États-Unis. Donc li fay des tuuti lay doon. Kon nag ñan ñooy leen di mottali? Mooy immigré yi ñuy wax, maanaam ñi nga xam ne ñoo jóge Afrique def fa seen formation, ñooñu ñoo leen fay nekkal. Kon nag ñoom soxla nañu immigré. Wax naa ci côté ay ouvrier ak yooyu. Ah, Allemagne da ngay gis ay poste yoo xamante ni amuñu koo xam ni moo ko yore, ndax nee naan population ba la ci ëpp mooy ay màggat. Kon dañu manqué main d'œuvre, dañu manqué ay liggéeykat. Kon bu ñuy toog di wax loolu naan immigré yi dañ leen di sonal, nangam nangam, loolu ay wax la. Waaye nag wax yooyu dafay grave, parce que day dem ba nga xam ni population bi nga xamante ni moom comprendrewul, xamul nu mu demee, ah, day dal di ànd ci loolu, parce que population bi du xam ne dañ koy nax. Ñii buñ ko naan immigré yi coono bu fi ne ñooy leen ko teg rek, dañ koy dal di gëm, fekk ñee dañ koy politiquer. Mais ñoom xam nañ ne soxla nañu immigré yi. Wax naa ci ñaar, maanaam ci wàllu liggéey bi, immigré yi dañ fa nekk di fay ay droit, immigré yi dañ fa nekk di participer ci comptes sociaux yi, immigré yi dañuy cotiser pour ay retraite. Kon nag immigré yi amal nañ leen fa njëriñ te ñoom xam nañ ko, ñoom xam nañ ko bu baax a baax a baax. Waaye ah, tey daf ci am ay parti rek, comme ni ma doon wax, yoo xamante ni ñoom loolu daal lañ def muy seen, maanaam daal loolu daal lañ def muy seen politique, waaw, muy wala bokk muy seen base politique. Ah, li nga xamante ne moo ci dolleeku nag te tiitalaate mooy bu njëkk extrême droite ñoo ko doon def, maanaam muy ay parti yoo xam ne ku nekk xam na leen ci racisme, ku nekk xam na leen ci boddi konte ci kaw xeet. Mais léegi nag li ci dolleeku mooy li ñuy wax la droite, nga xam ne bu njëkk ba dañ jàppoon ñooñu ñu civilisé lañu, ñu baax lañu. Léegi nag ñoom ñoo ci dolleeku nag. Kon nag mbir mi day commencer di vraiment di gën a tar. Kon nag loolu daal bokkoon na ci li nga xamante ni mun nañ ko waxtaanee. Léegi nag lan mooy solution? Comme ni ma leen ko waxee woon, solution yi def naa ko ci beneen vidéo, maanaam fexe ba suñu dëkk yi am koom bu nga xamante ni du ñun ñooy xalaat di fa dem, mais ñoom ñooy xalaat di ñëw fii. Mën na nekk, mën na nekk de, parce que boo jëlee Italie, Italie fu nekk def na fa immigration, def nañ immigration États-Unis, def nañ immigration Brésil ak yeneen dëkk. Xëy na tey la ñuy xeex immigré. États-Unis boobu ci boppam ay immigré ñoo ko sos. Tey tamit ñoom it la ñuy xeex immigré. Kon nag ah, lu tax tey ñuy xeex immigré? Parce que dañoo dem ba jekk. Am na jamono Europe ñoom ñëpp ay waa Afrique ñoo dem tabax seen réew yi. Seen réew yi ni mu rafete noonu, seen métro yi nga xam ne ci suuf la ñuy gas, africain yi ñoo ko tabax. Su ma jëlee exemple français yi, fii la ñu ñëw jël africain noir yi, maanaam nit ñu ñuul ñi Afrique ak waa Algérie, daanaka ñoo tabax seen dëkk yi ba mu rafet noonu, taaru noonu. Liggéey bu fa metti woon, ngay gas suuf si, di gas ay 10 mètres ci suuf, africains yi ñoo ko defar. Boobu de ñoom ñoo doon jëw di jël africains yi di yóbbu. Ah, tey nag soxlootuñu. Boo demee Belgique, ñoom dañu buur ba fa nekkoon jamono boobu, Léopold II, dafa déggoog Mohamed V. Jamono boobu moo doon buuru Maroc, moom moo jur Hassan II, Hassan II moo jur Mohamed VI bii fi nekk. Dañu signé ak moom contrat, ñu jël ay Marocains yóbbu foofu Belgique. Ñooñu tamit ñoo gas métro ba, ñoo tabax Belgique ba mu rafet. Te it ñooñu am nañ ay jafe-jafe. Boo demee dëkk bi ñuy wax Hollande, Foofu tamit Libanais yi ñoo fa nekkoon. Bëri na ci loo xam ne ñoom ñoo ko liggéey. Kon nag tey ñooñu dem fa liggéey leen seen dëkk ba mu rafet, ñu ne soxlootuñ leen wala soxlootuñu seeni doom ya nga xam ne ñoo fa juddoo, soxlootuñu seen sët ya nga xam ne ñoo fa juddoo, war am même droit que ja fa nekk ci fànn yu bëri, ndax seen maam ñoo liggéey foofu. Ci la leen naan ak seen maam yi ñu utiliser ci guerre bu ñaari guerre yi, première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale. Ñu yóbbu leen ndax leen ne leen da ngeen défendre la mère patrie, la France. Ñu bëri ci ñoom des fa. Tey nag lii la ñuy añale, mën nañ ñoo dàq parce que soxlootuñu. Léegi nag li ci nekk mooy jéem a xool bi yan solution la ñu war a def. Maa ngi koy wax di ko baamtuwaat, waxoon naa ko sànq, waaye nag comme ni ñuy wax rek ci tubaab, la répétition est pédagogique, maanaam baamtu day tax rek xëy na ñi lay déglu gën a xam li ngay wax, gën a maîtriser li nga xam ni moom ngay wax. Kon nag solution yi def naa ko ci benn vidéo, mais li ci jëkk mën naa ko kii rek, maanaam tënk, mooy fexe ba suñuy réew am koom ba nga xamante ni xale yi dinañ fi mën toog am xëy. Du ñàkk nag ñoo xam dinañ bëgg a dem, mais bu boobaa dootul bëri comme ni mu bëree nii, parce que dem bi ñëpp bokkuñu lu leen yëkkati, maanaam ñëpp bokkuñu motif. Am na ñoo xam dañ dem pour uti koom, am na ñoo xam dañ dem pour yokk, am na ñoo xam ne amuñu dem fii dara, ñu ne naa risqué. Am na ñoo xam itam dañoo bëgg a dund foofu Europe, gis nañ taax yu rafet yi, gis nañu mbedd yu rafet yi, dañ faa bëgg a dund. Loolu it seen droit la. Xanaa kay liñ ciy wax rek moo ñu jaar ko ci ay yoon yoo xamante ni yu jub la, yu xel mën a nangu, maanaam moytu dem ci ay gaal ak yu mel noonu. Donc bu ñu defaree suñ koom-koom, beneen bi tamit dafa am lu nga xamante ni suñu réewu africain yi ñun dañoo xaw a faible, maanaam dañoo xaw a, maanaam ni ñuy defee ak tubaab yi daal du noonu. Ndax tubaab dafa am loo xam ni moom la gëm. Tubaab dafa gëm réciprocité. Maanaam ñoom dañuy naan ñun dañuy am visa pour dugg foofu, ñu ne yéen tamit da ngeen dem am visa pour dugg foofu. Loolu bu ñu ko defoon dëgër ci rek, léegi seen population yooyu ñooy commencé marche. Su ko defee dañ ci dellu ginnaaw. Mais ñun bu ñu ko defee, balaa muy am saa suñuy population ñooy génn di wax. Macky Sall jéemoon na ko fi def, mais bi mu ko defee yàggul, suñu gars yi ñoo commencé génn, tourisme bi naan waa tourisme baa ngi dee, nangam nangam nangam, ba Macky Sall dellu ci ginnaaw. Donc dafay mel ni rek ñaar ñuy xeex, ki ëpp fit rek mooy gagné. Waaye bu fekkee ni kii la dóor nga dóor ko, yow nga ni yee kii kat dóor bi may dóor moo metti, mais man di ma koy dóor mettiwul, da ngay daw wala nga joxe sa bopp. Waaye boo nee kii yaram benn la, li may dóor mi ngi metti mais man tam li ma koy dóor mi ngi metti ci moom, xeex ba dina yàgg te kenn du la gaaw a gañe. Ñun nag Sénégal surtout nag laay waxal, ñun dañoo gaaw ne xalaat daal kii daal mbir mi daal ñun ñoo ci am intérêt, wala ñun du ñu nangu muñ suñu intérêt buñ ci am. Te réew day toll fu nga xamante ni ñëpp dañuy mànkoo def ay sacrifice, takk seen biir. Allemagne bi ñuy développer seen économie, waa Allemagne, allemand yi dañ daan jënd lu nga xamante dañuy romb li nga xamante ni moo gën a yomb, gën a baax, jóge bitim réew, ñu jënd li nga xamante ni Allemagne lañ ko defaree, mu gën a cher fuuf. Yenn saa yi sax xëy na qualité ba du dab bële, mais dañ ko jënd pour jàppale seen économie. Xam ne bés bu ñu demee ba seen économie taxaw, dootuñu ñëwee ñooñu lu ñooñ defar ci lu baax, ñoom tamit dinañ ko mën defar ci lu baax. Noonu lañ def ba egsi tey fii ñu egsi. Kon nag ñun réciprocité boobu ci visa yi, il faut peuple bi nangu ko, xam ne ay sacrifice la. Tàmbali bi dana metti, mais bu ñu eggee ca fin ba danañu kontaan. Temps yi bi kii ne dañuy génn, pour ma wax leen rek tubaab nu muy raisonner. Angleterre bi mu ne dafay def Brexit, maanaam mooy Angleterre dafa bokkoon ci li ñuy wax Union européenne, mbootaayu réewu Europe yi. Après Angleterre ne day bàyyi. Bi mu bàyyee, mais aussitôt dañu appliqué ay réciprocité. Am na benn moment Angleterre daan ne nappkatu France yi du ngeen nappati fii, da ngeen dem. Mais aussitôt amul sax demal te demal ma dem te ñëw. Gouvernement France dafa ne waa kon nappkatu Angleterre yi tamit yéen it jël leen seeni bagage, te ñoom du leen def problème. Tubaab loolu la xam. Mais bu ñu jàpp toujours ñu dañoo néew doole rek, lu ñu teg ñu tegoo ko, ñu ñuy nappaaje. Déedéet, yenn saa itam il faut que ñun ñuy réagir. Bu ñu tegalee ay visa, ñu tegal leen ay visa. Yaakaar naa daal loolu daal bu ñu ko doon def, booleeg di liggéey suñu économie yi, booleeg di waxtaan ak suñuy ndaw yi, ba xamal leen ni nit dina toog fii tekki. Man xam naa nit ñu bari ñoo xamante ni dem nañ Europe, ñi dem nañ Amérique ay yoon, nekk fa ay at, amuñu fa dara. Ci télévision laa nekk, bu doon loolu ma wax ay tur. Ñu ñëw fii tey, Yàlla defal na leen teraanga. Mën naa ci lim lu dul jeex. Dëkk boo fi nekkee góor-góorlu, Yàlla fu mu tudd sa wërsëg rek danga koy am. Loolu nag de il faut que suñu ndaw yi gëm ko, ñu gëm ne metti na, waaye nag ci lu metti nag La ñuy xamee jàmbaar. Waa day metti nga muñ xuus jàll. Kon nag loolu daal laa ni woon tey dinaa leen ko indil ci mbiru immigration. Di leen sant, di leen gërëm ci topp bi ak déglu bi. Ma leen di ñaan nag, fu ngeen toll dee leen abonné ci chaîne bi, su ko defee dara du leen raw ci yi nga xamante ni waxtaan yi nga xam dinañ koy def, parce que lii tàmbali la rek. Mën naa leen waxal ne lii ñëw ci kanam moo dàq fuuf. Am na thème yu bari yoo xam ne fas nañ ci yéene dugg, te fas nañ yéene ci kàttanu Yàlla indi ci ay xam-xam yu nga xamante ni ku ko déglu de mën na am mu amal la njëriñ. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di jox daje ci nu mu gën a gaawee ci ay bés yi di ñëw. Jërë ngeen jëf.